Baol Média, xibaar yu wér te wóor te leer.
Kàddu yi du kàddu yi lenn nag lu dul kàddu soññee rek la. Sëriñ bi dafay wax ne ay mbokki taalibe fu ñuy daje, bokk lu ñu bëgg, bokk lu ñu gëm, war nañ si man di waxtaan, di ci soññante, ndax soññante bi day mel ni ñaari weñ yu xumaag, faaw rek ñu jonjante. Buñ jonjantee ca saasa rek da ngay gis ne weñ bu nekk day yeesaat. Kon donc lii am na solo, ndax tey ñu bëri mën nañ see jariñu, ñu bëri it mën nañ see gindeeku, ndax boo leen taatanee fii, taatan feneen, taataan feneen, yëpp di ay kàddu, kàddu yëpp nag nekk kàddu soññee. Nit ki mën na koo déglu, am lu mu defaraat ci ab toogaayam, gën koo jàjji, gën koo soññi, mu gën a defaruwaat. Ndax it ab taalibe moom, sëriñ bi du la ko mën a jàngal, sa moroomum taalibe rek moo lay jàngalub taalibe, waaye sëriñ bi moom du la mën a jàngal ak taalibe. Donc ni ngeen koy defee noonu rek la. Li ñuy jariñ nag muy tey ak ëllëg, si ndigalal sëriñ bi rek lay bàyyi ko. Sun njariñ si la nekk, tey ak ëllëg ga ñu jëm. Te ñun taalibe, lépp lu ñuy wut ci sëriñ bi rek lañ ko mën a amee. Looy wut nag ci àdduna, wut sëriñ bi da koo gën, ndax boo amee sëriñ bi, li nga naroon a jóg di ko wuti, loolaay far jóg moom wut si la. Bis yi nag ak weer yii dafay mel ni am ceebo rek, bu tawee ba tooy da ngay gaaw jiw balaa bàq bee fendi, ndax bu la xasee rëcc rek déwénati rek, benn weer rek lay doon si at mi. Bu xasee rëcc déwén rek. Kon bu ñëwee nga fekk ko amug wér, mën see jëf, mën see sonn, da ngay gaaw, da ngay profitoo jëf si balaa bàq bee fendi. Kon donc ñu gën a laxasaayu rek, gën a takku, gën a xëccu, gën a góorgóorlu. Ak taalibe nag tikkiwul ne da ngay def li nga man rek yem ca, da ngay xëccu. Boo defee la nga man, nga jiim la nga mënul, si ngay dajeeg ndimbalal sëriñ bi. Te sëriñ bi noonu rek la ko bëggee. Kii ñu àndal nag tikkiwul ne daa man lépp rek, la mu man mu yem ca jëfe ko, daa def la mu man, def la mu mënul, xiital ñu si loolu, soññ ñu si loolu. Kon ko ànd ak moom war ngaa gën a feddali sa laxasaay, gën a takku, gën a góorgóorlu, gën a xëccu, te xam ne dara nekk fi lu dul sëriñ bi. Li ñu wut lépp nag, wut sëriñ bee ko gën. Nan jàpp te xëccu rek te góorgóorlu. Ni ngeen koy defee nag am na solo lool. Ñu ngi leen di sant, di leen gërëm te di leen ñaanal seen taxawaayu seenu liggéey. Yal na ko sama borom yokk, yal na ko sama borom jëme kanam. Donc nii rek la sëñ bi day wax ne ku am na nga ñëw, ku amul tamit na nga ñëw, ku amul te mën a yéene na nga yéene, ndax boo ñëwee di nga gis, te boo gisee di nga amuk xam, boo amee xam di nga amuk bëgg. Bëgg googu nag moo lay poussé ba nga mën a jëf. Kon donc nii rek la, nan xëccu te góorgóorlu te jàppoo booloo. Lii ngeen def nag am na solo. Ñu ngi leen di gërëm, di leen sant te di leen ñaanal. Yal na Yàlla yàggal taxawaay bi, seenub liggéey yal na ko suñ borom gën a yokk te gën koo jëme kanam. Ndax lii kàddu soññe la yoo xam ne nii rek ku ko dégg ku ne mën nga see defaruwaat, mën ngaa defaru sab toogaay. Donc nii rek la, taalibe yi daal moom moo lay mën a jàngalub taalibe, waaye sëriñ bi moom du la ko mën a jàngal. Nii ngay def nag dalay jàngal lu bëri, te dina am lu bëri lu mu defaat ci yow ci boo ko dégloo. Kon jërë ngeen jëf, sant nañ leen, gërëm nañ leen.
Baol Média, xibaar yu wér te wóor te leer.